Sàkk ko ci nun, ñu defoon ko daaw ci dundu Cheikh Abdou Lahad ngir ñëpp mën cee roy, ak ñu yeesalaat ko ren ngir ñu dollani ko. Lu ñëpp xam la sax aw doxinam, waaye ndaw yi nga xam ne fekki wuñu ko woon bëgg fi sànni kàddu yi, ak ñi nga xam ne ñi ngi ñëw ëllëg, bu Yàlla dogalee noonu ci suñu bopp nekkuñu fi, kàddu yi ne fi, ñu mën di ko jariñoo ba muy luy wéy. Ndax wax yam waxoon, am na ci wax yoo xam ne ba mu ko defee muy julli korte googee mu doon waxe ci Firxawna, ba ko Hizbut Tarqiyyah moolee andil ko ko, dafa waxoon ni téye leen ko, des na diir bu gàtt ca kanam, ku dem ba gàgg ci ngay gàgganti ko. Loolu mooy sababas kàddu yi ñu leen ci san leeral, ñu di ko leeral. Yi ci ëpp nag ci kàddoom lañ koy jëlee moom ci boppam, ak li nga xam ne daana ko jëf, nu di ko gis ak di ko dégg, ak lan ci xam ci jëkk sax mu doog mu toogee jotaay bi Sëñ Tuubaa. Loola moo di moom dafa jóg rek, dara itteelu ko lu may Sëñ Tuubaa, amul gën bëggit guru Sëñ Tuubaa. Yàlla defit nag lam jëflante woon ak Sëñ Tuubaa, bi nga xamante ni gisatul sëriñ bi nag, booba ñi nga xam ne sëriñ bi dañu daan woo ba ñëw, mu naa leen dem leen def lee, booba ñi ngi fi, muy mag ñoo ñee mu taxaw ak ñoom nag, kenn ku ca nekk la nga xam ci Sëñ Tuubaa ak la la sëñ bi daan def ak doxinu sëñ bi nga xamal ko. Loolu mooy sababu bas bi mu toogee di Sëñ Tuubaa rek mu xam yoon wi muy jaar. Fekk na li ñuy wax feuille de route am na ko, ndax booba ñëpp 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 mag moom xam ne sëñ bi defoon na la, tegoon na la fenn wala nga daa nga jëfante rek mu taxaw yow ba jël li Sëñ Tuubaa defoon ci yow lépp nga xamal ko, mu jël doxin woowee nag roy ko. Loolu mooy sababu bas melokaan bii ngeen gis mel ko ak li mu daa wax ci sëriñ bi. Bi ci jëkk nag mooy lépp tawfeex yi Sëñ Tuubaa la ci moom, muy bis bii ñuy dëgmal la 15 bii nga xam ne ci la gane awoon àddina, te Sëñ Tuubaa waxoon ca wax jam ca waxoon, loolu lu ñëpp xam la. Duñ ko wax sax ngir leen bokk ci moom, ndax nun ak taalibe rek lan sàkku suñu digganteeg moom, dañ koy wax rek ngir Yàlla kese ak dëggal waxi Sëñ Tuubaa. Loolu mooy sababu ñu nettaliwaat lii tey. Moom ba mu feeñee, tur woowu mu tudd ba diine sosoo ak tey, moom lañ jëkk a gis mu tudd ko, gisaatuñ ci ñaareel. Foofu ngay gën a yéemaate sëriñ bi. Yaa ngi may dégg? Te la ca toppit Sëñ Tuubaa ci boppam, bis bi nga xamee ne ca lay feeñ, mu yabaloon sëñam surtout Jaxate ñoom, ni leen dem leen sàkkal ko tur, te bu ngeen noppee ngeen dellu si. Bañ ko defee ba dellu si, da leen wax ni jëmm jooju ngeen doon tudd, su ma fekkutoon ci kaw suuf man, comme dajal jamono rek moo la ëpp cër ci Yàlla suñu borom. Loolu la jëkk a wax. Serang gi nuy baaxoo def muy aaday Mbàkke Mbàkke di aaday tukkulóor, ndax da ngay jël dugub boole ko ceeb. Bañ dikkee mu woolu soxna fa siré libaas, mooy ndey soxna moom mi, ni ko gan googu aada ji ngeen daan def na ngeen ko sopp, bu leen ko rax, def leen lépp ceeb, ndax ab cëram ci suñu borom moo toll noonu. Woo soxna Fat Jami di taawam, jël xaalisu ngurdu te daaw ko téye ci loxoom nag xaalis, mu jël xaalisu ngurdu jox ko soxna Fat Jami ko gan googee demal ñeppat ci loxo ba ngëbalal ma ko ca, ndax la may bëgg ci alxuraan moo ma ko cay defal ëllëg. Foofu la jëkk a tàmbalee ci diggam ak sëñ Touba. Yàlla def nag bi leen sëriñ bi di jox, biñ demee ba dëgër war a dem daara, sëñ bi woo ko, woo sëñ Saliou mi tey, woo sëñ Abdou Samad, woo sëñ Sohayb, woo sëñ Amsatu Jaxate ba mu ñëw, mu ne ko jëmm yi damaa bëgg nga yóbbul ma leen, dalalal ma leen alxuraan te jàngal leen, wala nga seet ci biir réew mi ak fu mu mën a doon ku leen xamalal alxuraan ba ñu mokkal. Ka nga leen di jox mu leen xamal alxuraan nag, na nga ko xamal ne ko suñu watoo alxuraan àjjana yi ëllëgam maa ko warlu. Daal ne ko nag defuma wayjur wuy jëlum njabootam di ko jox seeni nijaay, waaye damaa def ci yow loo xam ne sama jot mayetuma ko, ma def ko ci ñoom, loolee laa bëgg nga defal ma ko ci ñoom. Sëñ surtout ànd ak ñoom andi leen fii ci Touba. Booba Maam Thierno Birahim këram mi ngi fii fi jumaa ji ci penku bi, ci gën a wetu ko seen xarit bi tuuti. Mu yóbbu leen fa, mu dalal leen alxuraan, mu andi leen ci këram di leen jàngal. Waaye war ma ji nga xam ni mu ngi leen koy sédd ngir sëriñ bi, tax na nam war a jëflanteeg ñoom mënu ko, mu jox ko si, mu jox leen sëñ Alsaan Jaxate. Sëñ Alsaan Jaxate moomu nag moo leen xamal alxuraan ba ñu mokkal ko. Ñoom ñoo ñu ma lim.
Yàlla dogal bi ñuy jàng alxuraan nag, ñoom ñooñu sa sëñ bi nag ni seen sëtu saa booy ñëw Njaareem di siyaare si indi ci kenn ma xam fi ëlluwam toll, saa buy dem yóbbu kii, su beneen mu yóbbu kii, su beneen mu yóbbu kii. Yàlla def nag bi ñuy jàng nag, te sëñ Alsaan ku tàng ku weex la woon. Ñu dem ba ci biir, moom nee na xelam nam war a neexe neexiwu ko. Yàlla def ñoom mbokkam yooyu ñu jiitu ko ci wàllu àlluwa. Sëñ Alsaan nag jaaxle ci, ndax booba su bindee bind bu tooy jox ko ko, dana ci yendu ba jant bi so te du ko tari. Sëñ Alsaan ñëw ci sëriñ bi, sëñ Amsatu, sëñ Alsaan ñëw ci sëñ Amsatu ni ko: "Ah, ñii de danañ mën alxuraan moom, waaye Abdou Lahad mi nag jaaxal na ma, ndax bind bu tooy bi su ma ko bindee ci lay yendu ba jant bi so te du ko tari. Loolu daal moo ma xaw a jaaxal." Mu ne ko nag bàyyil ma demee wax ko sëñ bi. Mu del si Njaareem wax ko sëñ ku baax ki. Mu ne ko boo dee del si àndaale ko. Loolu moom moo ma ko nettali ci làmmiñam. Mu ne ko boo dee del si àndaale ko. Nee na kere ban xëyee fii dem Njaareem fekk sëñ bi, dal kër sëñ Mbàkke Jaxate, ba ci ëllëg sa mu woolu nu, maag sëñ Amsatu ñëw. Nee na na sëñ bi toogee woon, bu la koy nettali naan na sëñ bi toogee woon ba fii may waxee yow, dafa mel ni maa ngi koy gis. Mu fekk mu toog nii joofeerlu jublu penku. Nee ñu agsi maag sëñ Amsatu ñu nuyoo. Mu ne ko ñëw ngeen? Mu ne ko ñëw nañ. Nee mu demal yóbbu ko mu jàpp. Ne sëñ Amsatu ànd ak man ñu dem ci biti, mu jëlu satala defal ma ma jàpp. Mu àndaat ak man dellu si. Mais ba ma àndaat ak man dellu si nag, mais mu daal di yóotu ab kaamilu alxuraan, daal di koy téye nii ñaar loxoom, ni ma ko jàpp, ni ma téyel ak sa yaari yoxo, ni ma téere bii nag mayuma la ko, jaayuma la ko, saraxuma la ko, dama la ko lebal te danga may fay. Li nga may fayee nag mooy bindub téere andil ma. Saa boo bindee téere andil ma, su boobaa dinaa la bijjanti ba Tuubaa. Nee na ni ma ŋaal, nee ma ŋaal, mu ni fa innama yasarnaahu bi lisaanika. Daal di tëf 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 mu ñett yoon. Nee mu daal di dindi kaala gi féete kaw, dindi geneen kaala, dindiwaat gi ci biir. Nee na muuraat gi, muuraat gi. Nee ni ko jàpp sëñ Amsatu la ko jox, da ko yóbbu ko ca fët si la mu dag ko, te lu mu ca daggee na ko ca njàmbaas, bu ca dara jóg nga indiwaat ko. Nee diggante boobu sëñ Amsatu demee nag, maa ngi moom képp a fi nekk ak Yàlla. Nee na képp moo fa nekk ak Yàlla, keneen ñetteelu nu. Waaye nag nee na ci diggante boobu it waxuma ci lenn. Nee na ba sëñ Amsatu dellu si, nee ba dellu si joxaat ko ko, mu téyewaat ko ci loxoom, daal di koy jox, joxuma ko it, sëñ Amsatu la ko joxaat, ne ko yóbbu ko, boo demee na ko jiitloo balaa tàmbalee jàng. Nee na daal di mën ngeen a dem. Nee no daal di jógee Njaareem ñëw Tuubaa gii, dem ci sëñ Alsaan Jaxate. Ne ci suba si sëñ Alsaan jox ma bind bu tooy. Bi jant bi ne si ñett, ma tari bind ba. Ne mu dolli ma beneen, bi jant bi daataa so ma tariwaat ko. Nga xam ne bët bu set ñaari bind laa ci jël. Nee na bis boobee ma sëñ bi defalee loolee nag, te ca laa noppee gis mbind mu ma xamul, ca laa noppee gis mbind mu ma xamul ak lu ma xam fàtte ko. Moom ndeyjoor ak moom càmmoñ nag laa ci yamale. Yaa ngi fay dégg? Njàng ma gaaw nag, njàng ma gaaw nag ba mokkal alxuraan ji nag, ba mokkal alxuraan ji nag, beqi tàmbali bind kaamil. Léegi bi bindee kaamil ba kaamil bi àgg, sëñ Alsaan topp ko mu àgg, mu ne sëñ Amsatu téere bi àgg. Léegi kon sëñ bi yóbbu ko Njaareem ci des. Sëñ Amsatu ne ko yoon wee yaa demoon, bi ba ca topp sëñ Saaliw demoon, bii sëñ Sohaybu booy dem. Nee man ko te nga ma dimbali, gannaaw man sama téere noppi na te ñoom noppeeguñ, yóbbu ma rek man ma dem joxaale ko sëñ. Mu ne ko déet, ni ma ko sëñ bi waxee woon nag noonu laa koy defee. Nee mu ne ko bu négal ma dem ci sëñ Sohaybu waxtaan ak moom. Nee ma ñëw ci sëñ Sohaybu ni ko maa bëgg yow nga toog, gannaaw sama téere noppi na, man ma dem. Su ko defee gannaaw ma yóbbaale sama, man ma su la ko sëñ Amsatu nangulee, man ànd naa ci. Mais ma ñëw, sëñ Amsatu ni ma li ma sëñ bi wax rek laay def. Mais ma jaaxle lool, oo ma pexe. Mais bañ jóg bay dem, nga xam ne génn nañ bay dem, bay dem, ma jaaxle, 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 xaw ma nu may def. Man leen ginnaaw ba ngeen ma fi, su ngeen demee Yàlla bu leen ko gis. Nee ñu ñëw, xam nga sëñ Sohaybu daan ko nettali. Mu ànd ak sëñ Sohaybu ñu ñëw Njaareem, mu sëñ bi yëg leen, yëg na leen ne nañ dal ci kër Mbàkke Jaxate. Nee ñu dem ko sëñ Mbàkke Jaxate, mu nekk dibéer, altine, talaata, àllarba sëñ bi fanaan si Tuubaa. Balaa la bijjanti ba Tuubaa joojee boobu loolu sëñ bi lëm. Téere boobee sëñ Mourou Moussa la ko jox. Kamil Alxuraan boobee sëñ Mourou Moussa la ko jox. Loolu mooy tawfeex xam ci sëñ Tuubaa nag, ci alxuraan ji muy wax.
Mu yéem nit ñi boobu fii la soqe ko. Lu Sëñ Tuubaa def ci moom la. Xam-xam bii nga xam ne Yàlla àggal na ko ci suñu àggalit, am njàng xalil la ca yem. Ba mu jàngee Soxrawul Jaahili xalil la ca teg, weesu ko. Nga xam nun ñi sax daanaka mën nga ni li nu jàng ci téere moom jàngu ko. Te dégg nga ni mu daan waxe ci siira, soo ko dee déglu da ngay xam ne lii luñ ko yenkeewal la. Yàlla def korte gi mujj def muy tàggatoo ko, discours boobu mu defoon, dama ko siyaare ji waxtu takkusaan, fekk ko ci terrasse bi sëñ si di nekk. Yàlla dogal wax ja nu wax ca. Sëñ bi nag bu xamee ni lim lay li muy wax mu ngi dugg ci sa bopp, day sawar ci leeral la. Yaa ngi may dégg? Fekk nag bi ñuy déglu waxtaan wi booba rajo Dakar koy teg ci buntu jàkka ji kër sëñ Soñ bu lañ ko déglu. Sëñ Abi bu jóge ci këram di jëm ci jàkka ji, romb noonu teg rajo bi di ko déglu, mu taxaw déglu ko ba mu jeex, mu yéem ko. Ma ne ko ya ma nettali ko, ma ne ko waxtaan wi bi ñu koy teg, Yàlla dafa def sëñ Abi borom fi jëm ci jàkka ji, taxaw déglu ko ba mu jeex, mu yéem waxtaan wi yéemin woo xam ne jéggi na dayo. Mu ne ma ah, ma ne ko moom de jéggi na dayo, te moom ne moom de nee na, te loolu sëñ Abi moo ko ma sax Soxraawul Jaahili moo la ko jàngal. Mu ne ma waaw, moo ma ko jàngal, ci mbindum loxom boppam laa ko jànge. Waaye xam nga lu wóor a laa xilma lanaa illaa maa xalamtanaa, li la Yàlla xamalal boppam. Loolu la ma wax keroog. Daal ni ma ne ko la ko ci gën a yéem ne la nga wax ne adduna suñu borom def foon dara, kaaba gi rek la fi defoon, te ba toofaanum noohin ma dikkee la ko yëkkati yóbbu ko fa ko soob. Mu ne ma fa ko soob joojee nag asamaanus ñeenteel saa tax, mu ne ma fa ko soob joojee ma wax nag asamaanus ñeenteel sa la, rajo bee tax waxuma ko. Kon nga xam ni kon kooku fi mu doon waxee ak fa mu nekkoon tawfeex yi Sëñ Tuubaa la woon. Loolu mooy tàmbali bi ci ay jaar-jaaram ci tënk rek, ci li ma la ci mën a leeral. Ba mu defee noonu nag, nee naa la Sëñ Tuubaa teel ko itteel, te ñi sëñ bi daan jëfloo ne fi, ñi sëñ bi daan waxal ne fi, mun leen dann nag rek. Kenn ku ci nekk la mu war a seq yow mu di ko seq yow. Sëñ surtout ñii di nijaayam te Sëñ Tuubaa tegoon ko fu kawe, defu ko woon nijaay, kilifa la defoon sëñ Amsatu, ndax ne Sëñ Tuubaa defoon sëñ Amsatu. Sëñ Amsatu itam yéene woon ko lu ne nag, xamal ko lu ne baatini Sëñ Tuubaa yi nga xam ne itam bi sëñ bi jógee ci géej gi yam yoroon di ko jëfandikoo, ñetti xaaj la ko Sëñ Tuubaa defoon. Bii sëñ Mandumbe la ko joxoon, bii sëñ Masamba la ko joxoon, beneen xaajub ñetteel bi sëñ Amsatu Jaxate la ko joxoon. Yam joxoon sëñ Amsatu bokkoon na ca, am na ca loo xam ne da ko wax ne ko lu jar laal ko ci àddina amut. La jar laal ko mooy nit faatu nekk ci biir bàmmeel te nga jàpp ni des na ko fitnaal ci biir bàmmeel, loolu rek jar laal ko, waaye lu dul loolu rek jarul laal. Yooyee nag ndénkaan la woon ci sëñ Amsatu lu jëmoon ci ñoom ñooñu. Ndax fi ne misaal bi ma la ciy jox rek, bu la sëñ Abdou Lahad waxoon lii tey, sëñ Cheikh wax la ko, benn lay doon. Nga daal di xam ne lii kon bàyyukaay ballukaay ba fenn faa. Yaa ngi may dégg? Noonu la ca doxee ba ak si ba nga xam ne nag ku fi mas a nekkal Sëñ Tuubaa, Sëñ Mourou Moustapha nag doyloo ko lool, fonk ko lool, teg ko fu kawe. Sëñ Mourou Moustapha taxaw ko taxaw boo xam tam jéggi na dayoo. Kàbb gi ngay gis moo ko fa daloon Daaru Salaam bokki, moo ko goroon, yëkkati ko jox ko dem coon. Nga dégg ni kàbb ba mu ko fa yóbbu, Sëñ Mbàkke Madina la fa jëkk a yebal, joxaat ko ndigal mu dellu si, mu def bataaxel yónnee ko sëñ Kàbb Bala Yasin, ne ko seenum Sëñ Tuubaa ngi noonu, bu ko dara rombati di jëm si ci man. Loolu mooy samp kàbbam ak taxawaayam. Cheikh Moustapha it moo leen yóbbu woon, ñoom ñu jël leen ginnaaw bi bu ñu jàngee xam ba noppi, tindoo di gii moo indi leen fi wutub jàngalekat. Sëñ Abib mi sax boo gisee ñu andi ko Tuubaa ba mu dëkk si fi, jàngal si leen ñoom ñu moo taxoon ñu andi ko fi. Moom it mu taxawu leen ci wet ya ko wet yam leen war a taxawu yëpp nag, te dara desu ca. Moom Cheikh Mamadou Moustapha mu topp ko nag toppin woo xam ne matoon na sëkk sëkk, ndax Yàlla defal na sëñ Cheikh Mbacké la xawoon a maaseel ci am njàng ak yëpp, waaye sëñ Cheikh ko féete woon ak mag, sëñ Cheikh ko féete ak mag. Waaye Cheikh Moustapha bi muy sampal kër daf ne Cheikh dee mag, waaye ni kii taxawee moom lay jëkk a dencal door a dencal kii. Noonee la demee, noonee la demee ci wàllu taxawaay. Loolu moo doon sëñ Cheikh doon xartu benn bakkanam, ndax maase ga ak yarondoo ga ak lañ doon seq. Ci biir loolu bi sëñ bi demee, ñu leeral gannaaw sëriñ bi ba lépp leer, ñu miraas ko doom ju góor ju ne. Fekk sëñ bi dafa laajoon 20 dërëm ak juróom-ñett, ñu taalibe bi bu ne na ko joxe ci jumaay Tuubaa ji la jëmoon boobu, mu nekk fidyatun minan naar, sa njot ci sawara. Sëriñ bi moom daawul dajale dara, Ba fi sëriñ bi jógee, bañ seetee li fi ne, ñu miraas ko, ñu génn, ñu xaaj ñetti xaaj. Ñaar yi ñu bokk fi mu jëm ci jumaay Tuuba ji ab tàmbaleem, benn bi ñu miraas ko. Bañ ko miraasee nag, góor gu ne amoon nga ci 2000 ngordu, jigéen ju ne amoon nga ci junni, amoon nga ci, góor gu ne amoon nga ci 2000 ngordu, jigéen ju ne amoon nga ci 1000 ngordu ca jamono jooja. Xaalis boobu ca amoon nag, lam ca am moom, sëñ Soy bu am ko, sëñ Saliou am ko, sëñ Mbàkke Jaxate ko boole woon téye ko. Ay ndaw lañ booba. Gaal yi ñu leen jox muy gaal yi barkeeru yëpp it, kenn ku ne ñu jël sa tur bind ko ca gaal ga. Sëñ Mbàkke Jaxate boole yëpp denc. Ba mu demee bay magum jëmm nag, te Seex Musaa ne fi, mu xëy fii bis nag dem Njaaréem. Ni sëñ Mbàkke Jaxate: li ma am ci sëñ Tuubaa laa bëgg nga teg ko sama loxo bi. Sëñ Mbàkke ni ko: amoo ko yow dong, yaag say rakk ko bokk, mu ngi ma teg fi. Mu ne ko: samay rakk daal lañ moom, lijjantiwu ko, waaye li ma moom moom danga ma ko jox. Te daal di jël la moom ci alalam, ni gaal yi na génn, ñu génne gaal yi, mu sëf ko yëpp, fekk sëñ Mourou Moussa ca Taïf, mu yëkkati ko jox ko ko. Noonu la defoon. Yaa ngi may dégg? Noonu la defoon booba. La ca des moom dafa am na lu ma ci sori ci leeral, waaye nii ma la waxee daal la joxe sëñ Mourou Moussa loola. Loolu it Yàlla fay ko ca. Ba mu jëlee barkeelam yëpp jox sëñ Mourou Moussa ba desitu dara, yëkkati alalam jox ko. Bi nga xamee ni moom wàcc na liggéey, sëñ bii tey yaakaar naa ne li mu yor ci barkeelu sëñ Tuubaa, buñ ko jóoroon fii dana mu àgg fee. Te lu ci nekk nit a ko moom ci sëñ Tuubaa, yëkkati ko ci teeg bakkanam jox ko ko. Yenn yi waa barsàq yi, teraanga yi mu doon seqanteeg ñoom, kenn ku ci nekk la nga doon woon ci sëriñ bi, ba Abdou Khoudous Massa ñëw andi teraanga yi jóge ci sëriñ bi jëm si ci yow, yaa koy fab ni ko boo demee ne sëñ bi lii lew na ma doon ci sëriñ bi, jox naa ko. Loolu ab jóor la fi woon. Te fi lépp la fa maasoon maase woon fab jox Cheikh Moustapha ca jamono jooja. Ba mu joxee sëñ Mourou Moustapha 2000 ngordu yooyu, daf ko addiya. Sëñ bi da caa dindi 500 dërëmi ngordu jox ko, joxaat ko, may ko ko. 500 dërëmi ngordu yooyu tindoo di xam nga lu mu ca def, toog fa. Booba jamono neexul, njëgu fas ñëw fa di jaay fas, mu ne ko dëkk bi ba mu daj, kër gu nekk tàbbal fa fas. Mu tàbbal ay fas ci kër yëpp, mu fay ko ci xaalis boobee. Xoolal, boo demee tindoo da nga fa fekk ay laat yoo xam ne tey jii loolee saw bu ñu tuddee ko ko. Yaakaar naa da nga ca xam dara. Foofu mooy fi mu jaar ak sëñ Mourou Moustapha. Ñu ñëw nag ci Cheikh Modou Fadal mi nga tuddoon, leeral ci seen diggante tuuti rek lu mu ci xam ci ak jaxasoo. Moom mbirum baatin la, dafa baatine ba jéggi dayoo. Moom it bi Sëñ Fallu ñëwee, mu daal di doxalee ak moom noonu. Sasi jumaa ji, yow da nga ci xam dara. Buñ masaa def sasi jumaa ji, boole kook suñ soñe boog suñ Saliw, bu dajalee sas yi ba noppi, bu ko defee ci gaal gi tëj ko, doom bi lay fab. Bu masaa agsi ci giis gi ci buntu kër Sëñ Fallu, fa lay sumee dàllam. Bu àggee Sëñ Fallu, bu tegee gaal gi, caabi jëlee fab teg ci loxoom. Noonu la laa doxalee ak Sëñ Fallu ci wàll yëpp ba noppi koo gis. Sëñ Fallu woo ko bis ba mu ñëw, mu ne ko ñaari yëf la. Bii da ko woo ne ko damay dem Ndar ci gouverneur, ñëwoon ñu ànd. Ñu ànd moom ak sëñ Mourou Bousso Dieng ak sëñ Fallu. Ñu dem Ndar, loolu moom ko nettali. Mais bañ demee ci bureau gouverneur, ñu fekk bank yi tege. Ne sëñ Fallu ak ci toog. Nee ma daal di ferang lay ci ruum bi, ne sëñ Mourou ferang lay sama wet. Ñu toog ci ruum bi. Ne sëñ bi toog, ne sëñ bi ni gees yem ci ñun, daal ni jóg leen, jóg leen, jóg leen, jóg leen, jóg leen. Ne ñu ne ñàkkit, mu ne dem leen toog ca toog ya ba noppi. Ne ñu toog ba noppi, xam ngeen lu dul ñàkk teggi na? Ñu ne di ko déedéet di Mbàkke, mu ne barab bu ne la fa xewul nga bëgg ko faa def. Yaa ngi dégg? Barab bu ne la fa xewul nga bëgg faa def, loolaa di ñàkk teggi. Beneen bi it, da ko woo ba mu ñëw, mu ne ko fépp foo xam ne Sëñ Tuubaa taalal na fa taal, na nga fa dem, gënante yi nga fenqalewaat ko. Ni ko nag na nga jëkkee sama bokki bopp yi waa Gédé, ngan nga fa la jëkk a tàmbale ba réew mi daj. Sëñ Modou Balla Joor moom la àndal. Bañ demee ba ñëw, wër xaalis ba bari na lool ba jéggi dayo. Sëñ bi fab lépp ànd ak sëñ Modou Balla Joor dem ba ci sëñ Fallu, mu jël saako ba teg ci wetam, jël lépp jox ko. Ba mu ko defee ba noppi nag, sëñ bi neeti ko barabu sëñ Tuubaa bi, pavillon bi ko wër, demal yeesal ko. Loolu ci mujj sëñ Fallu la. Booba sëñ Saaxo mi ci Daru Salaam mooy defar pavillon yi. Mu jóge fi woo sëñ Saaxo, booba jamono nag neexutu ndax yorutu dara. Mu woo sëñ Saaxo ne ko pavillon bi ni muy demee, mun ko 100 000 di Des na ko ci ñàkk ci jamono ji. Mu ne ko kon ni ñuy def, papalin bi nga koy liggéey laa lay jox nga jënd ko, ma yóbbu la kàbb, jox la fa mu néeg. Kër sëñ Adama Gaye la ko yóbbu, jox ko fa mu néeg, ne ko nga tàmbali liggéey, dooma dab danaa génn man bu ma dikkaatee fa ngay war a toll ak yi ngay jënd yëpp da nga ko mën a jënd. Ne ko nag néeg bi ma lay dalal tam danaa la saxalal lii ma lay bëgg a wax. Bët bu Yàlla sàkk ñaari ganaar yi ngay ndikkee man maa la koy toggal, baraada borget maa la koy jox. Booba yombut. Ñu sëñ Saaxu mu yóbbu ko foofu nekk ak moom noonu, jóge fi dem Kaolack kër Arona Dia, yoon wa neex. Mu jóge fa booba Moussa Diba ak Arona Dia ñoo fa ne, yoon wa neex lool. Mu jóge fa dem Ndakaaru rue 37 dal ci kër sëñ Modou Mamoun, yoon wa neexaat. Mu dëkk Kébémer, ñëw yónnee jël si sëñ Saaxu, mu dikk yam soxla am Kébémer mu jënd ko fa, mu dellu si ko kap mu continué waat. Yaa ngi may dégg? Ba mu defee noonu nag mu woo ko, mu xëy toog ci kër sëñ Adama Gaye. Am na fa kër waaye daa mujj jóge ci këram ñëw kër sëñ Adama. Mu woo ko ba mu ñëw ak suba, mu ne nee leen sëñ Saaxo baraada barke bi maa koy tàngalal tey. Nañ ko woo mu ñëw, ñu woo ko ci biir néeg bi mu dikk, mu samaral boppam baraada bi teg ko. Ni ko sëñ Saaxo, mu ne ko mbirum sëñ Tuubaa di yéem naa ko biig. Sëñ Saaxo ne ko ah sëñ Tuubaa di yéeme na. Mu ne ko gis nga guddi biig nelawuma, lépp luy garaati baatin yoo xam ne doon naa ko sàkku àddina ak alaxira, sëñ Tuubaa ràng na ma ko biig. Barke Seexul Xadim. Sëñ Saaxo tàmbali jooy. Mu ne ko waxuma ne sëñ Fallu dara de, dégg nga li may nettali? Daal di lii la ko wax, daal di continuer baraadam boobee ba mu noppi. Mu ne sëñ Saaxo dellul ci sa liggéey, léegi man danaa dem Touba, waaye dama bëgg nga soññ pavillon bi mu gaaw. Ñaata fan nga defee ne sëñ la ci sëñ Saaxo ne ko bisub tey bii nga may samara baraad bi bu delsee pavillon bi dana noppi. Pavillon bi noppi, mu ànd ak moom ñëw fii sëñ Fallu, ni ko liggéey ba noppi de. Mu ne ko demal wodd ko ca barab. Yaa ngi may dégg? Mu dikk mu wodd ko ci barab ba mu àgg. Ba mu dikk mu ne ko baax na, kon léegi mën ngaa dem toog. Bi mu xamee ne ñëw na dem toog, mu ne kon day dem wër dikkaat kab. Mu daal dem doxaat ab dox dikk kab toog fa. Ba mu fa toogee, sëñ Amsatu Jaxate woo soxna moom sëñ Tuubaa mi, ni ko demal wërali ma sëñ Abdu Lahat fu mu mën a nekk ci réew mi, nee ko nañ daal di njëkk dikk Tuubaa te fekk ma fi, te bu dikkee mu ñëw wuy si ma. Sëñ Amsatu fekk ko kab, soxna mooy fekk ko kab, ni ko sëñ Amsatu mu yónni moo lay woo. Mu taal ñu jiitlaate ñëw. Ba dikkee fii dem sëñ Amsatu, sëñ Amsatu ni ko sa baay daf maa jox ndénkaan ci yow loo xam ne agsi na, bala ma la ko mën a jox nag da ngay am 40 bis yow fanaan àll, su boobaa ma jox la ndénkaan. Mu ñëw ci këram gi nag toog. Bu ñëwee ci këram gi toog it, booba jamono neexut, mënu ko laat mi dana ci xam aslëf. Añ bi muy togg muy ceeb, boolub ceeb di ko yóbbu ci jumaa ji, booba këram fande jaral na ko ko, waaye añ bu du manqué te mënu ca dara it booba. 40 bis yooyee nag nga xam ne ci la ko toog, ci la ko sëñ Amsatu Jaxate dénkoon, ci la sëñ Fallu wàcc liggéey, mu nekk sëñ Tuubaa. Noonu la mbir, noonu la njëlbeenu xilaafaam demee. Bi nga xamee ne dem na ba sëñ Fallu jóge fi mu toog xalifa it, discours bi mu njëkk a def daa am lu mu lëm ca biir yoo xam ne kum ko leerul doo mën a xam loolu. Ndax xam nga dafa wax ne dëkk bi yàgg naa fi. Li mu njëkk a wax daf ne dëkk bii ñee fi nekk rak, doom ak taalibe, ñett ñi mayuma kenn wax ma ci sikkas kenn. Daal ni dëkk bi yàgg naa fi, am naa fi 50 at yoo xam ne sama dara jaa ngi yem ci sëñ bi ma yónni. Am déet? Daal ni ginnaaw nag man Yàlla dogal na maasas ci buntub dee gi, ah ginnaaw man maasas ci buntub dee gi, fas naa yéene fa may teg sama tànk danaa ko xam, lu may jëf danaa ko xam, lu may wax danaa ko xam. Loolu la waxoon ci discours bu njëkk. Loolee nag nee na ci ñim wax la, xam naa ni mag dana dee, gone dana dee, ku dul mag di gone dana dee. Su ma nee maasas ci buntub dee gi, bis ba mu fi sëñ Touba tegee ma war koo liggéeyal, damaa jaayante ci sama pëstéef ci Sëriñ Touba, dee su ma tàggee doomi sëñ Touba joo xam ne fii ma toog mën na fee toog. Mu ne loolu laa jublu woon ca maasas ci buntub dee gi. Loolee la wax keroog. Bi ci toppit Talla Diagne mi wax na ko baayam, nee na ko mat Diagne, mu ne ko Mbakke, mu ne ko man de ni ma sëñ Touba def xaw ma woon ni jaral naa ko, waaye li ma koy fay mooy danaa ko jox sama lépp, defal ko lu ko kenn mës a defal ci àddina. Wax na ko fii keroog. Yaa ngi may dégg? Jëmm la woon joo xam daal dara itteelu ko lu may pas-pas ak taalibe ak liggéeyal sëñ Tuubaa. Loolu ca la ca ba mu xàmmee ca la nekk.
Ba ni ko sun borom wàccee. Moom amul xejj ak seen ci doomi Sëñ Tuubaa. Daaru Salaam bokki Sëñ Abdou Xaadir fekk na ko te kenn yëgoowu ci ak sa morom ci ñi ma lay wax. Sëñ Abdou Xaadir dafa ñëw fekk ko Daaru Salaam bokki, soxna May Kabir mu mag ma fekk ko Daaru Salaam bokki, soxna Musli fekk ko Daaru Salaam bokki, ñoom ñett ñi ñëpp ñu daje fa te kenn yëgoowu ci ak sa morom. Nag yee ca daara jëla jëli rey ko yëpp ba mu jeex takk, sant waa dëkk bépp ni kenn ku ne loolu loo am rey ko andi. Ñu ni ko sëñ bi lii ëpp na, mu ni xanaa da ngeen a xamul kuy teral doomi Sëñ Tuubaa waroo ko wutal lu limite. Ñaareel bi ci kër boppam gii, doomi Sëñ Tuubaa ji ko fi mas a gane, surtout sëñ Abdou Xaadir, su masaa ñëw bay dem, mbooleem lu nekk ci néegam ko dalal mbaar bi dana taxaw ñu sëf ko yóbbul ko, ndax nee na bëggul di teral doomi Sëñ Tuubaa mu nekk ci biir kër boppam gis fa loo xam ne bëgg na ko te laaju ko ko, buy dem lépp la ñuy roñ ba ne ba fëggaat mu jëndaat defaat. Loolu laa lan xamoon ci Sëñ Abdou Lahad ci doxinam, ci liñ ci mën a tënk rek ci pas-pas ak dëggal ak fonk Sëñ Tuubaa ak xam ni Sëñ Tuubaa li mu nu defal daal kawe la, kawe la. Ñun ñi di njabootam nag dafa am lu mu nu dénkoon lu leer loo xam ne da koo wax ñun ñëpp nu xam ko. Daf noo waxoon ne ñu su ma neexoon day bàyyi leen fii milliard, waaye su boobaa du leen jëriñ dara. Li am solo mooy inna waliyallahu lasi nazzala alkitab wa huwa yatawalla saalihin. Da ngeen di fexe ba bokk ci saalihin, Yàlla leen di téyel bopp. Ni leen itam ne woon ni itam du ma leen fi bàyyil dara, waaye li ma leen fi bàyyil du jeex ba mukk. Daa di ne bépp liggéey boo xam ne defal naa ko Sëñ Tuubaa yi, ba ma ko daataan tàmbali yéen laa jiital ci biir. Kon nag fondement am ngeen ko, ku am fondement nag tegal a dese. Daa di ne tegaat ca ni li ma leen fi bàyyil de, ku leen soxore, ku leen añaane, ku leen ko yéenewut du ca man dara. Daal di yëkkati loxoom. Foofee nag ñun ñu fa leen teg suñu tànk, njabootam gépp tey ji am na ñoo xam ne xamewuñ ko woon sax bu baax, waaye jëf tàbbal nañu ci biir jëfi Sëñ Tuubaa joo xam ni du jeex ba mukk. Kenn ku ci nekk boo xëyee tey ji ak fa nga foofu mën a nekk rek, la nga bëgg sëñ baa ngi la fay fekk di la ko defal te sonaloo kenn. Loolu liggéeyu Sëñ Tuubaa baa ko indi. Waaw, loolu laa lan ci xam. Léegi nag kon bésam bi ñuy dëgmal, ni ko sëñ bi santaane rek lañ koy defee ci ndigalu Seex Muntaxa bi ci sëñ si di waxtaanee ak moom mi suñ kilifa. Li mu ko sant mooy ñu def ko rek ni nga xam ni màggal gi deesu ko bàyyi, waaye nag deesu ko defee ci dajale mbooloo mi. Dañ koy def ci alxuraan ji, kenn ku nekk barab ba nga ne nga jàng ko fa, teral nit ña teraanga ya nga doon jàng alxuraan, nga teral leen, yéene nag sëriñ bi tuyaaba ja mu àgg ci moom. Ndax loolu boo gisee dafa mel ni sëriñ bii nu ko sant tey ndigalu Sëriñ Tuubaa la yeesalaat. Soxna Faati Issa Ndey maam Cerno Ibrahim ba ko sëñ bi woo fa Jolof mu wàcc fa liggéey sëñ bi dafa te booba Sëñ Tuubaa bi dem ci géej gi, sëñ bee ko xamaloon ni ko maa leen nangu dugal la ci biir bàmmeel. Moo tax bi tubaab bi defee télégramme ni sëriñ bi wàcc na liggéey, moom wóor na ko ni sëriñ bi dana delsi, ndax loolu la wax maam Cerno Ibrahim ni ko lu sa mag jële lu ma mas a wax teg naa ci sa bët, te lu ma mas a wax am na, te neewoon na ma maa leen nangu ci biir bàmmeel te faatoogu ma. Bi sëñ bi ñibbisee ci géej gi ba dem Jolof la ko woolu mu dem Jolof, mu wàcc fa liggéey, sëñ bi jiitu ni nañ gas barab bi fii, ñu gas barab bi fii, mu ne nañ ko waajal, ñu waajal ko, mu ne nañ defar fee ab gàtt, ñu defar ab gàtt, nañ defar cere, ñu defar cere, mu ne nañ ko fab, ñu fab ko, mu jot ni bismillah daal di jiitu ba ca barab ba, mu dugg ba ci biir, mu nangu ko dugal ko, ne bismillah, ñu suul ko ba noppi dellu si, mu ne wàcc kaamil bi, ñu wàcc kaamil bi ba mu dellu see, mu ne bernde yi nañ ko indi ñu tasaare ko ñoo doon jàng kaamil bi, mu ne waaw kay lii laa xam ci luy jëriñ ko faat waxtu bi ñuy teral ñoo doon jàng alxuraan ña ngi koy teral ci biir bàmmeel. Asalaamaaleykum.